Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 12 ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru janvier ci atum 2022. 12 ci maamu koor dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon jees cee tere rek wattandiku ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaar wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen di solu wala ngeen di jàpp, na ngeen tàmbalee seen ndijoor. Xadis bi Abu Daawud moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida labistum wa ida tawaddatum fabda'u bi ayaamanikum. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 17 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 42 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 42 simili, timis 7 waxtu wu tegal dara, gee 8 waxtu wu tegal 11 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 31 simili, di so 6 waxtu wu tegal 56 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen.